Nuyu géwél des VIP. Yor na ay kër, yor na ay milliards, day maye di yóbbuwaate Màkka, laaw la cat te du way como. Ah.
Wayaan.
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 Dañ koy tere. Da ngaa bëgg ñu audité ko.
Wayaan.
Da ngaa bëgg ñu
Du dem n'importe quel xew de. Ay xew golo Caribe rek lay def.
Ah, day woyaan.
Waaw.
Muy liggéeyam daal.
Waaw.
Ah, baax na.
Waaw, damay laaj, da ngaa bëgg ñu audité Alassane.
Fi géwél bu nit envoyé 500 000 mu delloo ko. Ne ko man du ma géwél.
Mu xeeb ko. Eh, dañ koy gis ci xew nii, dañ koy gis ci xew.
Kan la woon? Kan la? Ban géwél la?
Cees la xewe woon.
Ban géwél la?
Cees la xewe woon.
Pa Mansour.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, Cees la xewe woon. Ci milliardaire bi génn àddina.
Yow da ngaa xeeb géwél yi rek.
Ah mais Serigne, da lay leer ni rek Alassane Mbaye tey Fatima mënu koo woo si xewam ba mu ñëw.
Sëriñ, xam nga gars yi xam nga gars yi, lenn man lenn sañ naa ko wax, lenn sañ naa ko wax ne certains peut-être ils ont profité de leur situation.
Fay Voilà.
Maanaam seen situation au niveau de l'État pour am yenn yi.
daraja.
Mais quand même ma xam man ba may wax ci Farba Ngom, fexe naa ba enquête pour xam Farba est-ce que yàgg na ci affaire de suuf. Effectivement yàgg na ci affaire de suuf avant même que Macky Sall soit président.
Ah, baax na.
Comprendre nga? Kon yàgg na ci yàgg na doon courtier.
Tax nañ ci tey rek, Serigne.
Ngay?
Yàgg na ci liggéey.
Présomption wal rek.
Non, Fatima.
Loolu la quoi.
Xam nga man.
Mais xam nga boo taxawee.
Non, may leen ma rek.
Ah non, Serigne, il a déjà jugé Farba.
Dama ni
Serigne jugé na Farba.
Il a déjà jugé Farba.
Dama ni xam nga man.
Serigne jugé nga Farba bu
Yàlla dafa ma may
Farba la lay liggéey ba am milliard ba kii.
Waaw, lan la Farba di liggéey ba am ay milliards?
Bon, bientôt ça sera un crime d'être milliardaire dans ce pays-là.
Bu dee loolu mooy jugement. Bu dee Omar, Omar, loolu mooy jugement.
Ah, jugé nga Farba.
J'ai le droit de poser des interrogations par rapport à sa fortune. Du loolu laa wax. Du loolu de laa fi wax. Ngeen ni ma dama jugé Farba Ngom. Sénégal ak ñuy déglu.
Mais looloo taxoon looloo taxoon ñu tas CREI yi.
Àdduna baa ngi déglu. Léegi Fatima su nee ma.
Looloo taxoon ñu tas CREI yi.
Présomption d'innocence.
Jàpp nit ba pare naan ko wax ma foo jëlee sa alal, loolu gisu naka sa kandang la. Loolu taxoon ñu tas CREI yi.
Macky Sall ko fi def de.
Comprendre nga?
Macky Sall ko fi def.
Jàpp nit ba pare naan la woy sa alal bi.
Moom it def na fi lu ne.
Xam nga nit lan la? Nit da nga koy toppee su lu leer, da ngay Waa déglu ma rek.
Ci lu leer nag lañ koy toppee.
Waa déglu ma rek, fii dara leeragul.
Ci lu leer ni Lu leer ni
Non, defal nang rek. Dara dara leeragul. Ci ay enquête lañ nekk rek.
Waaw, moo tax nag ma ne la nag tëj nga Farba yow.
Si ay enquête rek lañ nekk.
Nee nga ci lu leer lañ.
Te le juge il enquête à charge et à décharge.
Waaw, dama ne ay traçabilité yu leer nañ lañ koy toppee.
Léegi boo xoolee dossier dossier Farba.
Loolu du jugement, Fatima.
Yaay Farba dossier am amul réquisitoire supplétif, defe naa am na si de.
Waaw, amoon na kay.
Am na.
Farba de boo moytul dina def un an prison ñuy instruction.
Waaw, xam nga démb maître Oumar Youm mu ngi koy wax.
Yàlla bu mu am.
Nee na parce que waaw, parce que xam nga démb maître Oumar Youm mu ngi koy wax, nee na
Romb na 6 mois yi Laa jóg waaw.
Kan lat?
Parce que démb maître Oumar Youm mu ngi koy wax, nee na Farba bis buñ ko jëlee yóbbu ko pour àtte ko ci tribunal bu indépendant, neen il sera libéré.
Waaw.
Ah mais waxu avocat.
Waaw, démb moom wax na.
Déedéet.
Non, ñun dañoo fekkee yenn dossiers yi, dañ fekkee Aïda Ndiongue.
Yàlla baax na sëriñ. Yàlla na fi Yàlla may gudd
Xam nga Aïda Ndiongue, ñëpp xam nañ ne Aïda Ndiongue su waa defal naa Serigne tu étais trop jeune su Aïda Ndiongue.
Omar, loolu yëpp dañu fekk ñu Non, il faut nga
Aïda Ndiongue xoolal benn benn baggu jamaa sax, baggu jamaa ba ñàkk fayda sax bàyyiwuñ ko këram.
Yàggul. Yow xale bu ndaw nga. Yow da nga juddoogum.
Baggu jamaa sax dañ ko Jël ay bijoux, jël léppam tënk.
Xam nga Aïda Ndiongue, xam nga Aïda Ndiongue, ñëpp xam nañ, gis nga Aïda Ndiongue. Xam nga politicien dafa am ñaari type de politicien.
Mais ko leen nettali loolu? Ko leen koy nettali?
Am na politicien boo xam ne nii dafa am ambition doon président.
8 ans d'expérience ci plateau nga naan ma ay nangam ak nangam di ma
Uy ma 8 ans dafa yàgg. Uy ma, defal naa
Sëriñ, 8 ans yàggul. 8 ans yàggul.
Waaw, mais xam nga du 8 ans yu ñu fréquenté ci ay n'importe télé.
Waay.
Wala n'importe débat quoi. Mais bu
Waaw, non, 8 ans sax, 8 ans sax
Yan débat,
Sëriñ, je l'aime.
expérience bu baax.
Ci télé rek laa la wax.
Moi je t'aime bien, ndeysaan.
De haut niveau. De haute dimension.
Ba comme fan, comme fan, yan télé?
De haute dimension.
Citel ban télé?
Walfadjri du télé.
Walfadjri nga bëgg a yow yow Walf jamono yi fay nekk rakaay la woon, nga naan ma lan?
Walfadjri du
Yow Walf kan moo fa bëggoon liggéey?
Ay waay.
Waaw,
Dimbali leen ma, waa yéen ñaar ñi.
ñu nekkoon yow Walf ay jamono Yow Walf ay jamono rakaay la.
Doy na, doy na.
Mais ça waay toj na grande gueule.
Ba ban waaw, mais kii laa waa déglu ma rek.
Non, taxawal. Fi mu doon wutal yoon pour dem.
Kii ba muy nekk Walf rakaay la.
Ba mu fay wut yoon pour or porox ndol.
Man dama ne la uy ma.
Da nga toj foofu ba pare.
Uy ma, dama ne kii Walf bi muy wax, Walf bi muy wax, Walf bi muy wax ñoo ko gën a xam Walf
Milliard du tax ma dellu. di wut ay porox ndol di changer discours, di jéem a xoolal ci bugaan di ko neexal tuuti pour dugg.
Yaa ngi Yaa ngi dégg, ma ne Walf ba mu fay nekk rakaay la.
Ginnaaw bu yàgg.
Dama ne la gis nga gis nga gis nga affaire Aïda Ndiongue.
Sama ginnaaw rek ngay topp.
Waa dëgg, man aw ma expérience.
Amoo expérience télé, amoo expérience rajo.
Waa.
Waa diw ngeen ma dimbali yéen ñaar ñi.
Rajo, waaw, musuma def rajo, musuma def télé.
Omar, s'il te plaît, jàpp si. Omar, s'il te plaît, jàpp si.
Mais moo ngi toj moo ngi toj grande gueule.
Wuy ma, wuy ma.
Moo ngi toj.
Serigne, Serigne, waa déedéet, jàpp si, jàpp si.
Fatima, bàyyil, neex na de.
Non mais jàpp si, yow xam nga yaa ngi wax waxu temps.
Mais muy ma.
Non, jàpp si, Serigne, Serigne, non yow tamit.
Consultant de haut niveau.
Serigne Serigne.
Walfadjri, une émission très bien Professeur Cheikh Omar Serigne Niang, deux consultants, tey il est nommé ministre conseiller.
Billaay yow RFI sax demoon nga fa. Serigne, dimbali ñu ngir Yàlla.
Ku mën a toogal noonu di recevoir des gens de yoo xam Nations Unies lañ jógee fu ne, un débat de haut niveau.
Waaw, sa bureau.
Ñu jël ko, rabaissé ko, yóbbu ko grande gueule, émission boo xam kenn xamul lu ñuy wax.
Waaw, Yow RFI sax dem nga fa, dëgg dëgg nag.
Mais loolu kii fa la ne di.
Waaw, ma ni ko RFI sax nekkoon nga fa.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, jërëjëf. Waaw, Serigne, jàpp si, jàpp si.
Non, soxla ma Mais Expérience la ñuy wax.
Non, Serigne, s'il te plaît. Non mais Serigne, s'il te plaît.
Mais il faut ngeen wax ni Omar.
Serigne, Serigne, yow coupez le micro, Serigne, ngir yàlla.
Trajectoire bi ma def ci presse dafa bokk.
Aïcha, Amina, s'il te plaît.
Non, mais Omar nag dafa bëri source, ah.
Aïcha, très rapidement. Noo ko yow Du ngeen ma dimbali ngir yàlla.
Omar dafa bëri source de. Omar dafa am source. Parce que moom dama koy woo souvent.
Serigne, bëggoo ñibbi, bëggoo teel a dem de.
Mu jox ma ay info yu garaaw de.
Aïcha. Aïcha, Amina, vas-y. Amina, vas-y.
Non, yu leer lay joxe.
Waaw, Amina, vas-y. Nan nga jàngatee la sortie, way sortie Avocat yi, waaw.
Dossier Farba. Sortie avocat. Bon, ils sont dans kii nu mu tudd si seen rôle rek, parce que ay avocat u Farba lañ. D'autant plus que ni temps actualité bi kii na nu mu tudd jóg na de façon bi nga xam ne on parlait même plus de Farba. Nous sommes beaucoup plus sur Azoura, Abdou Nguer, Khalifa rappeur ak chroniqueur yi nga xam ne Chroniqueur yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp, mais on ne parlait plus de On ne parlait plus de Farba.
Sëñ, xoolal lee. Commentaire boobu, xool ko.
Alors tey bu ñu jógee aussi pour yëkkatiwaat dossier bi di wax, ils sont dans le rôle, mais moi je ne pense pas que ni dossier wu Farba, ça va se terminer de sitôt.
Waaw.
Parce que Implication wu nit yi, yaakaar naa ni bari nañ, parce que là on parle si kiiwu Amadou Sall rek, parce que sànq si revue de presse bi rek ñu ngi ko doon wax.
Jeexagul.
Après Ndeye Seynabou Ndiaye, je pense, ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim Mbacké, ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt.
Junior.
Moom tamit, waa Junior. Ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt moom tamit. Te loolu noonu yëpp mënuñu ko écarter ci dossier wu Farba ak Tahirou Sarr. Kon mu nekk benn chose bi nga xam ne.
La liste est longue.
Très longue. Oh, ñu ngi si raaxaale sax suñu woykat national.
Ah déet, génne wuñ communiqué.
Xaw ma ba xam ci la bokk.
Génne wuñ communiqué.
Loolu dégg naa ñu ne communiqué bi faux communiqué la.
Ah.
Nee nañ faux communiqué la de.
D'accord.
Nee nañ bu ñibbisee États-Unis lay
Ñëw na, ñëw na.
Seen ban woykat national?
soogay.
Wally Ballago Seck.
Le chanteur du peuple.
Ah déet déet, chanteur du peuple kay Youssou Ndour la.
Bah si, il est le chanteur du Non, Youssou Ndour, il est international.
Non, Wally kay chanteur xale yi la.
Youssou Ndour dépassé na ay chanteur du peuple. Youssou Ndour, c'est beneen dimension.
Wally chanteur gone yi la.
Bon, Wally peut-être dina Moom peut-être nee nañ, parce que démb dégg naa ñu ne communiqué bi c'est un faux communiqué.
Waaw, Youssou, c'est planétaire. Oui.
Que ni moom après dina communiquer sur ce problème.
D'accord.
Omaro laa dégg mu koy wax, waaw, Wally. Donc je pense pas que ni Farba Waaw, ñibbisi na.
Moom ñëw na wala? Ñibbisi
na, waaw.
Farba même avec su cautionné woon lu mu am lépp sax, gëwuma ñu bàyyi ko, parce que jàpp naa ne la justice a besoin de lui derrière les barreaux pour pouvoir continuer l'enquête.
Jàpp ñeneen ñi.
Voilà.
D'accord.
Aussi duñ ko bàyyi mu dem.
Dossier bi moo tax jeexagul, dossier boobu moo tax jeexagul. Très bien, merci beaucoup Amina. Ah, daaneel nga.
Waaw, c'est bon.
Alors ñu ñëw ci PGF, chasse aux sorcières, noonu nga ko jàngatee. Je pense ban journal la, Libération wala non, du Tribune de, Libération la, Enquête. Voilà, indil ma Enquête s'il te plaît, parce que PGF dama koy gis ci ay voilà. Non, du Enquête. Xoolal Libé ba xam, xoolal Libé.
Cité urbaine bu fële.
C'est pas Tribune wala?
Non, du
Non, Tribune si kaawu ñoom ngeer lay wax.
Non, du Tribune.
Azoura. Ah, pourtant def naa revue bi sànq.
Waaw, non, si, Tribune ñëwoon na. D'accord, dinaa ko xool léegi. Alors PGF, scandale yu bari jamono jii fi am. Xam nga, il nous a xam nga kii nu mu tudd, régime bu nekk, comme régime Macky Sall, CREI yoom bii nga xamante ni def na fi njombe bu ne, CREI boobu moo fi tege woon. Après on s'est rendu compte que CREI yi daan na juum ci lii, daan na juum ci lii, daan taxoon ba taxoon ñu ne dañ koy tas et cetera. Te jamono jooju euphorie bi mi ngi nekkoon ci Karim Wade, moo nekkoon ministre ciel, terre, mer ak ngelaw leeg air bi, nañ ko jàpp parce que jël na suñu xaalis, entre autres. Et le temps a donné raison à Karim Meïssa Wade, disant que adversaire politique la woon rek kii boo xamante ne Macky Sall da ko bëggoon a mettre de côté. Et tout ça, c'est vraiment approuvé par pas mal de Sénégalais et même ñoo xamante ne nekkuñu sax Sénégal, sur le plan international, parce que xeex yëpp gagné na ko sur le plan international moom Karim. Alors aujourd'hui PGF taxaw, scandale yu bari jamono jii ci Sénégal, PGF moom moo koy génnee. Noo ko jàngatee loolu, Omar?
Waaw, bon, xam nga pôle judiciaire.
Est-ce que du dem ba mel ni CREI yi? Au fait, j'ai peur de ça benn instant.
Waaw, bon, en tout cas CREI yi dañ ko tas pour teg benn juridiction boo xam ne nii, parce que CREI yi dafa amoon renversement charge de la preuve. Day mel ni comme diffamation, yaa ngi dégg. Yow yaay prouver ni lan moo tax diffamé woo nit ki. PGF boo gisee ñu.